Atum 2020 bi ñu génn nekk at bu bari tiis, bari metit, bari jafe-jafe ci àdduna wërngal képp, rawatina suñu réew bi di Sénégal. Ay bakkan yu bari rot nañu ba fi ñu nekk lu toll ci 80 millions ay doomu aadama. Feebar bii di coronavirus tëddal na leen. 2 millions ci ay nit daldi sëy ñàkk seen bakkan. Suñu réew bi di Sénégal, feebar bi laal nañu bu baax, ndax lu toll ci 410 personnes ñàkk nañu seen bakkan. Ci atum 2020 bi dundaat nañu fii ci Sénégal mbënd mi, ndox bi bari woon na lool ba lor ay famille yu bari, mu nekk tiis bu metti ak njàkkare buñ dul fàtte. Duñu fàtte mbirum Barça wala Barsak, ndax Sénégal ñàkk na ay doomam yu bari yu jël gaalu looco yi ngir uti ji li ñu amul woon ci seen dëkk, mën a teral seeni waajur. Malheureusement seeni bakkan mujjee des ci géej gi. Atum 2020 mi ngi dem yóbbaale ay doomu réew mi, ay góor ak ay jigéen ñu liggéeyal Sénégal, sonn ngir Sénégal, ñu nekkoon ñu Sénégal yi nawoon te nangul leen seen njàmbaar, ñu wuy ji seen boroom. Ñu leen di ñaanal Yàlla suñu boroom yeesal yërmande ci seeni kaw, duñu leen mës a fàtte. La LTC di la télé citoyenne di ñaan 2021 bi ñu dëgmal nekk atum mbégte, atum jàmm, atum tawfiix ak taysiir ci Sénégal ak àddina bi yépp. LTC nara ànd ak yéen ngir fësal taaru Sénégal, wane tamit doomu Sénégal yi sax ci am jom, fulla, fayda ak nangoo liggéey. Ginnaaw bi ñu amalee suñuy lancement de programme ci weerum janvier bi, ak lu mu sori sori dinañu dem wan leen bépp jigéen ak góor, mag ak ndaw ñuy liggéey, am gëm-gëm ni dafay baax ngir seen naataange ak seen naataange réew. Waaye tamit wan leen ne jeunesse bi am nañu ay royukaay ci biir Sénégal yi, mooy jàmbaar yi nga xam ne gëm seen bopp, liggéey moo leen tax a doon li ñu doon tey te mësul woon yomb ci ñoom. Ci ay programme am, LTC taxaw ngir divertir leen ak suñu émission yu mucc ayib, replongé waat leen ci amoon na fi, ndax démb weesu na, mais dafa jara fàttaliku. Ci fàttaliku boobee sax dinañu amal ay jotaay ci ëttu Cheikh Anta, ay waxtaan yuy amal solo askan wi. Dinañu leen demal fépp ngir gën a xam suñu réew, invité leen ci la table des Focolés ngir dooleel suñu meññeef. Lépp lu leen nakari ci réew mi dingeen ci am seen kàddu, ndax sama kàddu rekk doyul. Duñu fàtte benn yoon ni yéen citoyens yi lañu fi nekkal, moo tax yoon bi dina metti waaye tànk yi dëgg nañu te ensemble dinañu wane beneen xaru kanamu télévision buy amal njëriñ askan wi. Déwénati à tous, bonne et heureuse année 2021.